Tax Thierno Bocoum sama xarit la, ndax magum jëmm wax ba pare ngeen koy tuddee majji majji.
Waaw, ah moom day xam nga ndeysaan, xam nga borom xam-xam. Boo amee boo wax dafa am ñeenti tànk. Heure bi nga wax ndax jot na. Li nga wax loolu la. Ndax yow yaa war a wax. Ah lan ak fi nga koy waxee.
Ak fi nga koy waxee.
Waaw, defe naa moom daal dajalewul yooyu yëpp. Te pourtant nag Yàlla may na ko ci li muy waxee, Yàlla may na ko xam-xam. Mais daal dafa xaw a yàqamti.
Mbaadu.
Waaw, boo tax boo xawee yàqamti, wax jotagul, boo moytu waxu kese kese rek ngay wax.
Pare na pour opposer.
Waaw, waxu kese kese. Opposition, booy opposé wu, da ngay opposé wu ci li nga xamee ni dafay jëriñ peuple bi. Mais bul opposé wu pour opposé wu, wax pour wax. Et puis di attaquer nit ki personnellement aussi. Des jugements de valeur, defe naa loolu du yëfu kilifa. Waaw, moom daal xam naa ni dinañ ci gën a kii. Waaye daal xam naa ni daal waxam bi daal dafa xaw a cunguñ cangañ. Xam nga cunguñ cangañ.
Avertir na Ousmane Sonko.
Waaw, du avertissement bi nga xam ne fa la tegu. Problème loolu la. Parce que gis nga ba boo xam puis li gën a doy waar mooy ils veulent être un Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko.
Sonko Sonko.
Waaw, xam nga Sonko ba mu nekkee fii, Sonko la woon ci kanamu président Macky Sall. Mais léegi dañoo bëgg a nekk Ousmane Sonko pour Ousmane Sonko. Te amuñu matière bi. Ba pare teguñu ko ci ay argument yu taxaw. Ba pare jotagul. Fii amul dara li nga xamee rek war sëriñ soxna si ñëkk ñu di dynamique gu xaaruñu ci gouvernement bi pour ñuy jéem a fexe nu ñuy góorgóorlu pour faluwaat. Xaaruñu ci gouvernement pour ñuy taf yëngal. Pour di mettre la poudre aux yeux. Ñu lu ñu xaar pour gouvernement bi mooy ñu jël un changement bouleversé Sénégal bi ba nga xamee ni léegi day nekk Sénégal bi nga xamee ni day dem rek ci kanam. Di ñëw fekk Sénégal bu xam day mel ni Tunisie, day mel ni Maroc, Sénégal bi nga xam day jël son envol. Léegi nag mbir mi boo koy nekk di ko defar nag, du defaru 3 weer moom mooy defar loolu. Moo tax ce n'est même pas honnête.
Dafa gaaw.
Seulement même ay Thierno Bocoum bi dañoo ànd ak benn malhonnêteté bi nga xamee ni doo sax comprendre. Te Sénégalais yi léegi tollatuñu foofu. Jeunesse bi dépassé nañu loolu bu yàgg, du ñu leen rombee dafa yàgg. Parce que il ne s'agit pas ni bu ñu xalaat ni dañoo yaakaar ni jeunesse bi, chaque jour moo ko que ni dañuy xaar ñi nax leen. Lu ñuy ragal mooy ñu bañ koo réussir parce que le mal est profond.
Faay la ñuy xaar.
Non, dama ne jeunesse bi lu ñuy ragal mooy ñii bañ a réussir seen mission. Parce que le mal est profond. Mais jeune ñoom yaakaaruñu ni ñii dañ leen di nax. Xam nga ñi fi nekkoon dalay leer ni ci naxante lañ nekkoon. Parce que li daan xew daanoo ko yëg. Daan nañu signer contrat doo ko yëg. Même ressource yi nga xamee ne amoon na fi sax dañ la ko doon nëbb.
Dëgg la.
Voilà, dañ la ko doon nëbb. Mais ñii, en ce moment là ils sont en train de nettoyer les plaies. Fitt yi nga xamee ni nguuru depuis 1960 ñu ko doon fitt. Xoolal dëkk bi nga xamee ni li ngay dundee doo ko bay. C'est-à-dire li ngay dundee doo ko produire. Mais dëkk boobu mënu avancer. C'est pas possible. Te foofu la ñu war a jëm. Lu ñu gëmloo Sénégalais yi ni war nañoo mën a yore seen, yor nañoo mën a liggéey Sénégal bi. Gisoo am ambulant yi nii. Gis naa Cheikh Bara mi ngi koy wax, am na benn wax bu am solo bu wax. Nañu oo ambulant yi, képp ku ciy baykat, ñu former la ci technologie yu bees yi. Jox daggal la tant de hectares ba pare may la un an, 2 ans, jox la ay moyens, accompagner la, ubbil la ndox, ngay bay noor di bay nawet. Ñu dellu seen tool yi, moo leen gënal. Mais il faut ñu gëmloo leen ko que ni, parce que dañoo demoon ba ñu gëmloo ñu ni sénégalais lekkam baaxul. Gëmloo nañu fii suñu gerte baaxul. Gëmloo nañu suñu ceeb baaxul.
Ba xeeb baykat yi sax, yaakaar ne ay pauvre lañu.
Gëmloo nañu suñu suuf baaxul. De woon nañu gerte bi xaw ma dafay joxe cancer. Yooyu yëpp gëmloo nañu ko. Te ñu koy gëmloo, suñu kilifa lañ ko gëmloo, ñoom ñu ñëw sànni ko ci dëkk bi. Toog leen, bàyyi leen ñun ñu dundal leen. Ilaa matee ba kañ? Mënul nekk. Léegi nag ay ñoom Thierno Bocoum bu ñu génnee di wax naan dañuy critiquer, et puis balaa may feebar ñuy critiquer nit ki sur la personne, et ba pare nag jël tout un peuple, toute une jeunesse, xas leen. Parce que bu ñëwee ni ne ñun ay jeunesse bi ay fans club lañu, ça c'est du grand n'importe quoi. Parce que xamul ne mi ngi nekk di il est en train de se tirer une balle. Parce que boo ñëwee taxaw toute une jeunesse dina xas naan leen ñi ay fans club lañu, parce que moom xamul lu xew. Il parle pour parler. Waxu kese kese rek lay wax. Parce que tegu ko ci xam-xam, daf ko teg ci parparloo ak un peu de naafeq. Waaw.
Mi ngoog.
Moustapha, kàddu yi Thierno Bocoum ci li nga xam ne yëkkati na ko laataa ñu ci ñëw lii leen mboolem xët ñu njëkk yéenekaay xëyee tey ni ki àjjuma 5 juillet atum 2024, sa gis-gis ci sortie Thierno Bocoum?
Waaw, loolu comme ni ko moom la waxee léegi nii rek, parce que sortie la boo xamante ne ñu bëri dañoo gis ne c'est prématuré, parce que 100 jours, souvent d'habitude balaa ñoo jub si 100 jours sax da nga daan gis ne daaw ñu def li nga xamante ne moo di bilan, mais dañ daan ñëw wax rek li idée bi ñu am par rapport perception bi ñu am par rapport ak gouvernance bi nga xamante ne moo fi nekk. Loolu mooy idée des 100 jours. Mais su fekkente ne da nga ñëw transférer débat bi, def ko débat de personne, ça pose problème. Man dama ne woon sax su ma amoon jot dinaa toog ma compter ñaata la wax turu Sonko ci biir li nga xamante ne moo di conférence de presse bi, tellement à chaque fois da ngay gis tir yëpp ci Sonko lay orienté, lépp ci Sonko. Après dafay dem ba dafay am lu muy nduru et dafay dénaturer li nga xamante ne moo di say propos. Et finalement loolu moo tax ay kàddoom ñëpp liñ ci doon gën a gis mooy ku mer di wax. Même boo xoolee sa communication faciale, da ngay xamante ne kii vraiment ni muy waxee nii béggul quoi. Et pour man mënoon na ànd ak plus de sérénité, bàyyi ñu avancer, ñu teg ay jalons yoo xam ne comme ni mu koy defee, d'accord ñu ak ñoom, mun a d'accord ma. Li muy def nag, c'est son droit le plus absolu, mooy opposé wu. Mais je pense que façon bi mu koy defee nii, il est très difficile nga def ko par noppi am ci dara quoi.
Est-ce que c'est le moment d'opposer actuellement? Parce que gis nañu it keneen di Abdou Mbow, moom it nekk député à l'Assemblée nationale, fare ca Benno Bokk Yaakaar, yëkkati ay kàddu ci li nga xam ne mooy 100 jours de grâce yi. Nee na daal 100 jours ak it 100 yi nga xam ne teg na ko ci di sans faille, ci ay kàddu moom Abdou Mbow.
Waaw, xam nga Abdou Mbow, il est dans son rôle, c'est le président du groupe parlementaire de Benno Bokk Yaakaar. Kooku kenn mënu koo tere mu émettre ay critiques, de même que Thierno Bocoum bu choisir opposé, kenn mënu ko tere, kenn mënu ko tere. Maintenant léegi dafa am ay critiques yoo xam ne da nga naan ndax dafa objectif wala objectif wul. Foofu la wax ji nekk. Su fekkente ne ces critiques dafa objectif, boo waxee askan ñu naan ah kay waxal nga ñu. Mais su objectif wul, dafa da ngay parler pour parler, c'est des propos oiseux, du am benn sens. Te loolu un homme politique bu ko évité wul, liñ naan ku min wax kasaw kasaw, boo waxee farata ñu jàppee ko kasaw kasaw. Te loolu mooy njomte bi. Je le disais récemment, ma ne ku mel ni Idriss Seck, mën nga ko bëgg, mën nga ko bañ, mais saa bu ñu nee Idi dafa war a wax suba, ñëppay taxaw di ko déglu.
Parce que du wax ci maire.
Du wax, non, dafa xam fu muy communiquer, du wax ci di sànni noonu ak loo ko contre contre, da ngay xam ne c'est un grand communicant. Bu waxee ñëpp d'accord nañu ak moom, même si bu génnee parfois nga noo d'accord mu ak ni, mais da nga koy nangu li nga xamante ne moo ko moom. Mais su fekkonte ne tey ji da ngay def ñor wax, ñorul wax, ñor posté, ñorul posté, jàppee sa bopp activiste, su boobaa dañ lay loger fi ñu loger activiste yi, mooy yenn saa yi nga trébucher, yenn saa yi nga avancé mu baax, yenn saa yi nga avancé lu baax. Et loolu je pense que du démarche bi nga xamante ne moo gën, surtout bu fekkente ne da nga aspirer nekk suba parmi les leaders de l'opposition. Je pense que am na plus de sérénité, plus de retenue boo xam ne war nga ko mën a am pour mën a nag am sa place. Mais ñu bëri nag fi ñu toll nii, xam nga lu leen di nax mooy dañu yaakaar ne actuellement première place bi course moo la fay teg, mooy première place opposition, maa njëkk a dugg. Mais Mais njëkk ci jumaa taxul nga jiite, loolu la ñuy fàtte.
Li ma wax a gën a dëgg.
Njëkk ci jumaa taxul nga jiite. Bu ilimaan bi ñëwee da ngeen di pousser ñëpp mu jiite, dem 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 jiite ji. Mais ñoom dañoo foog na fi ñu toll nii mooy classe de Thierno Bocoum, Bougane ak yooyu, su ma teelee fajar rek ma taxaw si buntu jumaa ji, buntu tijjee rek maa jiite. Or du loolu déedéet. Yenn saa dañuy taxaw sax waxtu xaw a jege si imaam bi di doog a dugg si. Kon ñoom il faut que ñu xam loolu. Lay tax nga jiite du si biir jumaa ji, si biti nga koy liggéeyee, si biti nga koy liggéeyee, maanaam si comportement yi, sa taxawaay ci koñ bi, ni nga mel, sab njàng ak ni ñu la gisee, perception bi ñu am ci yow. Loolu moo tax nga jiite ko. Mais du da ngaa teel a ñëw, du damaa njëkk critiquer, du man avant 100 jours laa commencé critiquer. Di nga gis ku leen jiite koo xamante ni mën na bàyyi sax ba élection yi des un an wala 2 ans mu feeñ jiitu leen. Donc yëpp mën naa am ci opposition bi. Moo tax man li ma leen di woo mooy plus d'objectivité, parce que Sénégalais fi ñu toll dofuñu de. Ousmane Sonko, li tax ñu topp ko nii ak xale yi jox ko engouement nii, dafa ñëw ne leen man li may def dama ci ànd ak objectivité.